Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin, wa taqabbal shafaatuhu min ummatihi wa rafa darajatuh, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk julliti, mbokk ñu bokk ak Yàlla subhaanahu wa taala, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu baax, di leen siyaara, fa tabarakallahu, di nuyu waa téléspectateur Aynou Mady TV. Delluwaat nañ si suñu waxtaan yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi mu nekk la nga xam ne dars bi ñu nekkoon démb moom la ñu bëgg a yeggali. Lépp ñu ngi koy wax ne mooy leçon ya nga xam ne doomu aadama bi war na ko mën a tiire ci koor bi ñu génn. Mbokk jullit yi, démb waxoon nañu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa joxoon conseil maanaam jeunesse bi. Xam ngeen ne jeunesse ñoom ñoo jëndoon projet bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko indi, ñoom ñoo ko gàddu jënd ko ba pare doxal ko, fa tabaarakallah, tuur si seen deret, sonn ci, teewal ko, di ko aar, di ko xeexle moom alayhi salaatu wassalaam. Diine ji bu yeggee tey jii fii, diine ji bu yeggee fii ba ñëpp di si jot, ba sama kalaas gi taxaw sañ fi taxaw di wax, wallahi jeunesse ba nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoom ñoo tax, ñoom ñoo jënd projet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi mu wootee mag yëpp dañ ko war gannaaw. Bokk na si ki njëkk a gëm alayhi salaatu wassalaam xale la, moo Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhu. Kon moo lay won ne jeunesse bi ñoo njëkk jënd projet bi alayhi salaatu wassalaam yoroon, ba pare doxal ko nag, seetaanuñ ko benn yoon. Boo ñëwoon di joxar bi alayhi salaatu wassalaam, ñoom ñooy damm sa baaraam. Jeunesse boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen: yéexee yaa ma'shara shabab, yéen ña nga xam ne yéenay jeune, ya nga xam ne yéenay jeunesse, yéenay jeunesse ba nga xam ne yéen am conscient. Mu ne képp koo xam ne mënatul téye boppam, mënatul muñ, na fexe ut soxna. Yonent bi alayhi salaam dem na ba ne boo leen mënul am soxna, fexe leen ngeen di woor, ndax woor day dagg bànneex, yaani da koy tënk. Bokk jullit yi, loolu du suñu wax, du waxu keneen, waxu alayhi salaatu wasalaam ka nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom lañu yónni si ñun, ba pare teg si moom benn mbir, mu ne wa in tutiuhu tahtadu, boo leen ko toppee rek ngeen daal di jóg. Kon nañ toppee alayhi salaatu wasalaam. Conseil bu ñu joxoon moo ngi noonu. Kon bul fooyee sa bopp, bul yàq sa bopp, bul yàqal sa bopp si jaamu Yàlla bi nga def ci weeru koor bi yëpp, dara desu ci, nga koy jeexalee ci ay caaxaan, ci ay mooy Yàlla. Te nga xam ne jour ba nga xam ne yaani jouru iid, jour ya nga xam ne jour yu sacré la si Yàlla subhanahu wa taala, jour yu rëy la. Képp koo xam ne caaxaane ne yaani caaxaanañ si bis yooyu noonu, xamal ne say bakkaar day nekk loo xam ne day multiplier wu, du yem rek ci bis ba nga xam ne moom nga caaxaane woon. Déedéet, min day loo xam ne day double, day triple. Am na bis yoo xam ne boo si jaamu, boo ci mooyee Yàlla, xamal ne loolu alkane rek la. Yàlla na ci Yàlla musal. Alkane dëggantaan la, Yàlla na ci Yàlla musal. Bis yu sacré la ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy iid, nga xam ne bisu mbégte la diggante ñaa xam ne dañoo wooroon, mbégte am, ragal Yàlla, kontaan seen diggante ak seen boroom, nga xam ne xéewal bi leen Yàlla subhanahu wa taala defal. Bokk jullit yi, jaamu Yàlla comme niñ ko waxee du mës a jeex. Bokk na ci liñ ci war a tiire ci weeru koor. Xam ngeen na koor, xiif ak mar nu mu mettee, nit ku nekk war na ko xam na ko. Nga xam ne da nga koy am de, mais doo ko def. Ndax lan? Ndax borom bi subhanahu wa taala moom moo la ko tere. Kon ngalawaay boo génnee ci koor, gestul ña nga xam ne bu ñu buggee faj xiif duñ ko mën, yaani bu ñu buggee dindi seen xiif mënuñu ko, ndax amuñu doole ci, amuñu kattan bi, amuñ nuñ ko dindee, ndax amuñu moyen yi, nit ñi yemuñu. Ngalawaay yow ma nga xam ne recherche nga woon, yaani yow mi riche, yow mi am yaani alal, fexeel nga fàttaliku jour ya nga xam ne dañ la tere woon lekk, tere woon la laan ci weeru koor. Du ñàkk li nga ko amee de, ñàkk li nga ko jëndee de, Déedéet, Yàlla subhanahu wa taala moo la joxoon digal ci heure bi ba heure bi. Fexeel boo génnee ci waxtu boobu noonu, gestul ña nga xam ne ñoom dañu xiif di mar, mais amuñu la nga xam ne moom moo leen di teggil seen xiif ak seen mar, ndax amuñu moyen ya nga xam ne moom moo koy teggi. Loolu tamit nit ki war na ko mën a maanaa jàng ci weeru koor bi. Gestul say dëkkandoo ya nga xam ne amuñu doole, nga xam ne ñoom bu ñu ndekkee yaani duñu añ, wala bu ñu añee duñu xalaat sax reer. Yow mi Yàlla may sa loxo jot sa gannaaw, gestul ñooñu noonu. Loolu tamit nit ki war na ko mën a jàngat ci weeru koor bi ñuy jógee nii. Fa tabaarakallaahu, ñoo ngi ñoo xamal ne waxtu bi jot na. Di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di wax rek li ñu bëgg a wax, maanaam di suñu kaddu ba alayhi salaatu salaam jàngale la rek, di jégalu ñëpp ci façon bi ñu koy waxee. Naam, fekkente ne am na bëgguñu blessé kenn. Naam, li ñu bëggoon rek mooy in uridu illa al islaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba suba ak jàmm, insha Allah.